Dikkati naa la taasukat ba ne woon kuy nelaw yeewul. L'Enquête naan maan yeewu war na sénégalais wala ndax président Diomaye lakk na dëkk bi xanaa neex. Yéeni kaayib des média bi naan maan lépp loo xam ne nekkoon na ci géej gi te askanu Sénégal yàgg kaas mu jóge fi, moom président Diomaye kas tout, lépp la rajaxe toj. Réew mi quotidien naan kon liste rouge am la yor, yore big bu xonxam. Moom président Diomaye ku tooñ mu faase la, te faase gi nag mi ngi aajowoo ci corniche bi, kër yi nga xam ne ñoo dendee géej gi. Moom président nee na na deñ na dakk diggante Ndakaaru ba Ndar géej, jaare ko Géejawaay, Lac Rose, Mbour, Thiès. Président Diomaye ne neex tabaxee gi day dakk. Tribune yéen kaay naan kon président Diomaye day lépp la tojot. Toj gi nag ma nga aajowoo ci tabax yi nga xam ne gannaaw 2020 lañ ko tabax. Madiambal Diagne naan est-ce que duñu ko gën a yaatal, gën ko delloo ginnaaw ngir mën a xool nag sàcckatu suuf yi fu nu féetee, ña nga xam ne ñoo nekk diggante Kër Moussa ak yeneenu gox te ñu sàcc leen suuf ba maar day taali. Ñooñee fi mu ne ñooy nukkiwaat. Le Quotidien, Le Quotidien naan ko ña nekkoon victime ci sàccum suuf mi, waaye tam jaay leen ci anam woo xam ne jaarul yoon, ñii day nokkiwaat la ñu def ci réewum Sénégal. Président Diomaye moo fa jaar. Sud Quotidien di ma xamal ni litige foncier bi, jël suuf si nga xam ne daanaka tefes la woon, président Diomaye ma ngay woon boppam askanu Sénégal, fëgg dënnam, xam le ni nag fii moo fii njiitum réew, ne leen hee suuf si ngeen di jël te moomu leen ko na dak. Képp ku tabax te jaarul yoon diggante Ndakaaru, Thiès, Mbour ak Saint-Louis, bas naan leen toj rek, amul laam-laamee, toj lañ koy def. Laas naan kon nguuru Sénégal gi day fi mu ne tong-tong gi nga xam ne am na ca Mbour 4 dugal na ci loxoom. Tribune yéen kaay naan kon ak daanaka fépp fu sàcc suuf am ci réewum Sénégal, L'Observateur naan kon ab bombe la mën a éclater ci kaw askan wi à tout moment, muy suuf si nga xam ne daanaka dañ ko dëkkee saax-saaxee. Les fa yéen kaay mel ni ku naan kon bu dee bombe lay de du éclater ci kaw askan wi ci kàttanu borom bi. Moom président Diomaye daal dina koy désamorcer, fay na lakk gi di daay gi nga xam ne moo amoon ci suuf si diggante Ndakaaru, Thiès ba Ndar géej. Moom président di leen dox leen fawi sàcckati suuf yi kaso rek, seeni tabax daaneel rek. Bu ñu nee leen réew mi soppi na jikko, soppi doxalin, ngeen jàppee koy kaf. Lee fa naan man président ma nga naan leen nañu dem fi mu ne jub jubal jubbanti la ñu wootee. Vox Populi naan kon en tout cas 17 ci ay zone te na ni sax saaxee suuf si doy waar lool. Président Diomaye nee na na dakk diggante corniche ouest ak corniche est bu Ndakaaru, terme sud, hangar des pèlerins, nouvelle ville bu Thiès, lotissement bu Mbour 4, Dagga Xolpa, Njébbeen, Gandiol, Pointe Sarène, pôle urbain bu Diacksao ca Bambilor, Déni Biram Ndaw. Moom président Diomaye nee na suuf soosee ñuy sax saaxee na jaar yoon. Colonel Sabouri Ndiaye, directeur général bu DSCOS, ne fi mu ne day ak fi mbir yi tollu yàqaguñ dara, waaye nag képp ku ñu tere nga të sëb kër moom nërmeel fa yàllaaxu amut lam-laamee. Lébuy Ndakaaru yi di sàkku ñu jox leen seen moomeel ca aéroport bu Yoff bi, waaye tam seenu moomeel ca bande verte baal. Bés bi le jour mel ni ku naan kon xanaa doo xool baax téye bon sànni. Lii la président Diomaye woote ci réew mi ci digganteem ak nguur gi fi jógee. Programme 100 000 logements sociaux yi sàll woote woon, moom président Diomaye dakkal na liggéey ba ne saytu rek. Moo tax tension de 2 minutes pour lire l'essentiel naan dem nga ca Guinée nag mbaadu Casamance ak Ambalo ñooy allié stratégique bu président Diomaye. Turbine yéene kaay naan koon déedéet, moom président Diomaye gannaaw nganam nga ca Nouakchott, waaye tam nganam nga ca Banjul. Yéene kaay des média bi naan man ñaabar ñaabari na daal di defaraat diplomatie bu réewum Sénégal, waaye tam dëkkandoo jàmm ca gën, moo tax président Diomaye di leen nimiku. Yéene kaay des média bi naan man nii la mbir mi demee. Critique yéene kaay naan kon la nu ñàkkoon ci nguuru président Macky Sall, moom président Diomaye day mag ñu koy yéet wel. Sénégal gi amoon jafe-jafe ngir naaw fër, moom président Diomaye saxal na ko laa jël jafe-jafe askan wi nag téye ci loxoom, ne saafara rek amut leneen diggante discipline gouvernementale, waaye tam jub kocc gi ñu woote ci ministère yi. Bu leen fàtte pointage gi ñu wax ci agent de l'état yi, waaye tam saytug yorin gi, muy jëf yoo xam ne président Diomaye andi na ko ci réew mi. Yéene kaay bi naan man dara bant moom ca tooy tooy ba ngay jubbanti lu ko mooy màgg dam. Tribune yéene kaay naan kon wax ji mooy président na wax ci tali bi, jafe-jafe accident war nañu tàqalikoog moom. Yéene kaayub dee média bi naan kon 19 ñoo ñàkk seenu bakkan, lu ëpp 60 ci ay gaañu gaañu ci ñett ci ay fan ci réewum Sénégal, ci accident yoo xam ne mënoon naa ñàkk ci réew mi. Lan lañu jël ci mesure ngir wàññi nag victime yi nga xam ne ñoo am ci accident yi nekk ci réewum Sénégal? Loolee la docteur Abdoulaye Bousso laaj. Ci benn fan dong, ci ay waxtu yoo xam ne bariwul rawante, ñaari accident am na ci autoroute bii. Autorité yi nag mel ni ku ragal transporteur yi di jël ay mesure boobaak léegi amul genn goo xam ne jëfe nañ ko ci réew mi, diggante dawal num la neexee ci vitesse gu mu la neexee, waaye tam ñàkkub yar gi nga xam ne nekk na ci tali bi di jur ay bakkanuk doomu aadama yu faatu saasu ne ci réew mi. Vox Populi naan kon ni ki démb rek ab bus tata nërmeelu na fii ci autoroute bi, benn nit ñàkk ci bakkanam daar daar, 23 am cay gaañu gaañu, 10 ya moom seen gaañu gaañu métti na ba jéggi dayoo. Ña ngi koy jiiñ nag pneu ya, ndax nag Sénégal dañoo nekk ci réew moo xam ne dafay faral di tàng, waxtu woowu pneu yi ñuy jëfandikoo baaxatul, màggat na, ñu war koo teg ci goudron boole kook surcharge. Moo du xule naan dara accident yi bari yi mujjee am ci réew.
Mi pneu yaa ko waral. Góor xuma naan def lu ma neex moo waral accident ngi ci réew mi, ñu wax ko te dee. Ñii dawal xam ne ay doomu aadama la ñu yab, duy xar. Diggante tali Sénégal yoo xam ne xat na, woto yoo xam ne màggat na ba jéggi dayoo, ñu ci bari ci ñoom matale wunu visite technique bi. Góor xuma naan andi fi permis à point fajul lii de, jafe-jafe yaa gën a xóot wala. Le Soleil yéene kaay naan kon booba xel yaa jëm ya ma nga ca dàkk bu Medina Gounass. Moom El Hadji Mouhamad Seydou Ba mi nga xam ne 64 ci ay dëkk dëkkaan defar na ko, defar ay jumaa ci diiwaan yu bari ci réewum Sénégal ak dëkk yu ñu wër. Yéene kaay bi naan man daaka bu njëkk ma nga amoon 1942 ca ay numadi. Libération yéene kaay naan kon tey laa lay ñëwaatal ci contrat d'armement yi, waaye tam xaalis bi nga xam ne mi ngi dox wel ci kaw bëti bube. Mu doon koo xam ne dafa ñëw ci réew mi di tibbee gauche ak droite yóbbu, diggante virement 3 milliards, diggante 85 ba 150 millions yi nga xam ne ay particulier lañ ko jox, waaye tam 565 millions yi nga xam ne moom Petit Boubé ci boppam moo ko goxee fii yóbbu. Yéen kaay bi naan maan yoon ci boppam ma ngay njortu ne ab ger ak yeneen daf caa am. Lu ci mënti am daal, coowal Petit Boubé tàqali koowunu ak moom ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.